Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, carte ga day léegi mu leer de. Le Quotidien ne kaay ne Alaaji Malick Gakou day fekk na Idrissa Seck. Maa la wax li le, dama ne la président Macky Sall day, waaw, ba muy samp na kon directoire de campagne am ba day daa xam le woon ne opposition bi nga xam ne dañuy transhumé, waaw, jeexagul de. Nee na woon ñeneen danañ ca topp. Waaw, waaye nag ña jàpp ne kon ñoo ñeeri ca topp day njiital grand parti moom du ca bokk, déedéet, parce que Alaaji Malick Gakou day, waaw, mi nga xam ne nag moo jiite woon coalition bu rëy bi de l'espoir suqali Sénégal, waaw, ay ñoñom daal ba ñu réunion xamal nañ ko carrément ne ko yow président Alaaji Malick Gakou day, waaw, da ngay dem jàppale ji kon kii di Idrissa Seck nag laa la wax. L'Observateur ne dëgg la, Alaaji Malick Gakou kay ak Idrissa Seck, waaw, takk nañ sëy ba de, muy neex muy naqari ñooy ànd pour le meilleur et pour le pire, parce que Alaaji Malick Gakou nee na ñi léegi Idrissa Seck day, waaw, ñoo bokk gis-gis ne ci lu jëm ci wàllum bëgg sa réew, waaye tamit wàllum démocratie bi lée, te dara nag mënta arrêté na grande coalition bi lée nga xam ne kon moom la ñuy taxawal ak les forces vives. Waaw, Réew mi Quotidien ne en tout cas moom Idrissa Seck day, waaw, Abdoulaye Wade mi nga xam ne kon ñi nga xam ne dana ko jàppale, waaw, ak yeneen i leader. Ah, dama ne Idrissa Seck ak Macky Sall mi lée cooki fee la de, xeex bu mitee miti sax. Dama ne Macky bu dee roi des arènes la, waaw, combat royal bi mook Idrissa la. Waaye waa PDS day, waaw, weddi nañ ne dañoo joxe am ndigal day ngir jàppale Idrissa Seck. Dakar Times en tout cas Karim Wade ak Idrissa Seck day mosu ñoo wax téléphone. Dama ne la ay xibaar yu wóor laa yor. Waa PDS day fa ñu nekkoon foofee la ñu nekk ba léegi ni de, maanaam xeex ngir wàllum élection daal, bu dee seen candidat bi Karim Wade bokk ci day, ay élection ñoo dul am ci mim réew. Parti Abdoulaye Wade bi ne déggoo leen ñu de, ñun daal ñi ngi woo militants yi nekk ci opposition bi yëpp, dañu nekk ci C25 bi lay, waaw, dañu jug taxaw la résistance ci biir Sénégal gi yëpp nag laa la wax. Tribune yéene kaay ak Le Quotidien yéene kaay ne ndaw yi nekk ci opposition bi day, waaw, daal dinañ koy tàmbali démb de. Ah, bi ki ne Guédiawaye, waaw, amal nañu seenu ñaxtu te daal dinañuy xamal tamit waa nguur gi ne leen bu dee xeex ak fitna rek ngeen bëgg, waaw, ñëw leen ñu maye ko. Maar day tali, maar day tali, fitna baaxul, déedéet. En tout cas day Sud Quotidien nee na Khalifa Sall tamit day Idrissa Seck lay jàppale. La ilaha illallah, ku ndig si ku ndig ne jinne jommal na la tey borom Thiès. Ah, Khalifa Sall laa ne Idrissa Seck lay jàppale. Am na ci yenn ci ay responsable yoo xam ne day dëggal nañu ko moom Khalifa, waaye am na ñeneen ñoo xam ne day dogalu CEDEAO bi la ñuy xaar. Cheikh Bamba Dièye tamit day jege na Idrissa, ah, daanaka d'accord na laa la wax. 24 heures yéene kaay ne jamonoy tànn sa bu la neex la nu ne, maa la ko wax. En tout cas Gakou day tànn na Idrissa Seck, Serigne Modou Bousso Dieng tànn na maître Madické Niang, ba noppi daal di sàkku ci maître Abdoulaye Wade mi lée mu dikk jàppale kon maître Madické Niang nag. Les Échos yéene kaay ne ñiy jàppale Idrissa Seck day Alaaji Malick Gakou ñëw na yokku tax professeur Issa Sall defar na programme am, nee na 20 ministre du ko weesu. Alhamdulilah, justice boo xam ne day moom boppam, waaye ay député yoo xam ne tamit day dañuy moom seen bopp libre. Ousmane Sonko daal dinay yemale ay nitam de. Ah waaw, parce que njiital Pastef xamal na ay militant ne leen respecté leen choix ñeneen ñi, képp koo xam ne dem nga tànn keneen mais buñ la attaqué. Serigne Saliou mi daal di cuun doomu Cheikh Béthio ci évidence yéene kaay, waaw, nee na xam nga xaru la sax ñu jëlëm réew di ko dénk koo xam ne yow xamu ci dara, ab doxandéem aventurier. Président Macky Sall nag mi ngi liggéey li jëmale réew mi kanam, man mi daal di cuun maa ko wax. Doomu Cheikh Béthio ba yemu ca, ndaxte nee na yow jëlum saaga ki xas tey def ko programme, ah lu doy waar. Serigne Modou Bousso Dieng day ci yéene kaay gi, waaw, nee na xam nga saaga la sax xas la yëpp dof la daal, nit di toog di xalaat naan Macky Sall mi lée moo nekk ci ginnaaw maître Madické Niang. Box boobu li ne professeur Issa Sall day, waaw, pur sang, walaay bu ko nit ñi joxoñul ci ndam li tamit joxoñ na boppam. Khalifa Mbodj, waaw, nee na boo déggee fasu naaru góor pire professeur Issa Sall la, fonk na gàddu góor la, garmi la, wax waxe bokkul ci vocabulaire am. Le Quotidien yéene kaay ne te jamono joo xam ne nag ñëpp a ngi toog di xaar kon Aïda Mbodj def déclaration, waaw, Amsatou Sow Sidibé day daanaka dem na ca Macky Sall mardi tali, la ilaha illallah, professeur Amsatou Sow Sidibé ñemewu ko, maa la wax li le de, te tey jii lay def kon ab déclaration exclusive yéene kaay ne fexe nag ba candidat Benno Bokk Yaakaar bi gañewaat. Waaw, xoolal Macky Sall rek, xale bu ndaw, ab jeune Macky jël yaakaaram yëpp di ko teg ci ay maquette yoo xam ni mardi tali. Waaw, lii sax est-ce que lii Macky def lu sérieux la? Yow ñoo xam ni jamonoy Senghor ba tey ñu ngi fiy laale, muy Moustapha Niasse, Ousmane Tanor Dieng, Landing Savané, Jean Paul Dias, Aminata Tall, Abdoulaye Matar Diop, jamonoy Senghor ba léegi nii rek laa la wax. Xoolal Mamour Cissé mi nga xam ne élection 2012 yi ci ñaari tour yi moo yoroon xaalisu Abdoulaye Wade bi di ko baatare. Xoolal moo Ousmane Ngom, limite sénégalais ci première alternance ci moom la jóge. Pape Samba Mboup, Serigne Mbacké Ndiaye, Farba Senghor, ñetti doomu penn naar yi nga xam ne ñoo doon sàq bi nopp Abdoulaye Wade ba. Youssou Ndour moom fekkee ko ca boole. Talla Sylla mësta gagné fenn. Diop Sy entrepreneur bi nga xam ne laale naa nguur yëpp. Exclusive yéene kaa ne coalition kay bi mësta am ci xarnu bi téeméeri at yii du siècle, waaw, ñu ngi koy defaral Idrissa Seck de. Ah, maa la ko wax. Yow coalition boo xam ne Abdoulaye Wade da cay bokk, Karim Wade bokk ci, Alaaji Malick Gakou, Bougane Gueye Dany, Papa Diop, Mamadou Diop Decroix ak yeneen ak yeneen sax. Idrissa Seck bu ko neexee tëdd nelaw. Moom Idrissa Seck moomee seeti woon na kon njiital des médias Bougane Gueye Dany, maa la ko wax. Te Bougane dana def déclaration de, te Bougane Gueye Dany day bu demee jàppale ji Idrissa Seck, waaw, loolee du baax ci nguur gi de. Déedéet, deuxième tour day taxaw. Enquête yéene kaay ne en tout cas day toog jot na bokkul ak bu Cheikh Tidiane Gadio bi di. Déedéet, lii ay sénégalais lañ nekkoon ca Madrid ca Espagne gee, waaw, nee nañ ma keneen na fi jóge de. Ah, mat leen baar ak ñamoo àndal, waaw, neen la woon woon ni na rien ne sera comme avant. Président bu fi toog di nga jaamu soxla jaami. Dakar Times problème diplomatie day wóolu wante diggante Sénégal ak Amérique am na de. Américains yi nag dañoo jàpp ne Macky Sall mi lee daa jox boobu français lool. Source aané Aly Ngouille Ndiaye kay waaw laaj na ambassadeur u Amérique bi nekk fii ci Dakar ne ko drapeau Amérique bi lan lay wuti suñuy élection baa du gilet yañ jox journaliste yi la. Tey jamono joo xam ne opposition baa ngay kaas day Macky Sall ngi liggéey de. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas njiitu réew mi day inauguré na building administratif ba. Macky Sall nee na Sénégal day ñi ngi koy tabax de ndànk-ndànk rek, waaye ci lu wóor, lentement mais sûrement. Building administratif ba day neuf étages la woon, dolli nañ ca beneen 10, dolli waat nañ ca 100 bureau, ilaha illallah, juróom-ñeenti salle de réunion. Sur Quotidien ñu tuddee ko nag Mamadou Dia. Macky Sall kay dekkalaat na ko. Tribune yéene kaay ne dekkalaat na Mamadou Dia day, waaye degee ne Abdoulaye Wade. Enquête yéene kaay ne 22 notaire ak ñaari day ñu ngi kaas ba léegi te jox nañ nag président Macky Sall 2 fan, 48 heures ngir yëngu-yëngal. Seeni kilifa nag dañoo jàpp ne xale yi dañ leen a war a yar. Les Échos yéene kaay ne diggante Pape Alé Niang journaliste day ak 2STV El Hadj Ndiaye, waaw, diggante ba jeex na. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, maa la wax li alaaji lii dee nag xanaa mooy tey réew mi yëpp ànd booloo bëggandoo tonton par force, te loolu nag mënta ne. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Samsu bi leen di ñaax ngeen télé.